Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na.
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëgg ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatum Sarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ñoom ñoo tax Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu caay féete gannaaw yoon naan Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñu am te ñu nekk ñëw fii si écurie Grand Yoff, fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne mooy Nandi Fall. Di nuyu nag ñi fekk ñëpp, tonton Oussa Issa Dieng, di nuyu ki nga xam te ne moom mooy Zarko, di nuyu ñëpp. Ah Nandi nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi mu jëm en route vers le 20 juillet ci diggante Siteu Balla Gaye, moom mu war cee bëre ki nga xam te ne moom mooy Mët Mada, muy Dame Junior. Mu nekk combat boo xam te ñu ngi ko ci xaar gannaaw ba mu jógee ci Ñang Baalo. Mais ci biir loolu nag combat bi gis nañ keroog ñëw na face to face moo ko indi woon, mais CNG dafa joxe ordre bi nga xam te ne ñoom duñu face to face. Coow li nag bari na, dañ koy bàyyi ba nag mbokk internet da koy suivre à travers Kewel. Ñu ngi lay ziar naa.
Waaw Fatma Dia, maa ngi lay fay, di nuyu waa Kewel Info yëpp ak képp ku ñuy seetaan, di wax onze mille ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm sama sëriñ, sëriñ Ababacar Sy, xam nga, di gërëm njabootu ma Alaaji Maalik yëpp, xam nga, xalifa bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko gërëm, di ñaan, di sàkku moom si moom ñaan, sëñ Baye Sy Mansour, di nuyu képp ku kilifa diine yëpp, Touba, Ndiassane, Tivaouane, xam nga, kilifa diine yëpp ah, di nuyu fi ma fekk Grand Yoff Arafat zone 7B bi yëpp, di leen nuyu, di leen bëggee bu baax a baax, di nuyu waa écurie Grand Yoff mbooloo, suñu entraîneur Mor Seck, Mor, xam nga, mobile ñëpp maa ngi leen ak suñu dirigeant yeeg yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama mbokku mbër yi, su ma jiitalee professeur Mané, Zarko, Géej Mambulaan ak yeneen mbër yëpp ah, bépp mbër bi tax ngemb Grand Yoff, xam nga, sama boy yeeg yëpp, ñëpp nuyu nañ ñëpp, xam nga, di wax di déglu sa question ñu tontu ko.
Kon ni ma ko waxee rek léegi, da nga jógee ci li nga xamante ni moom mooy ci Ñang Baalo, da nga jógee ci booy jëlaat booy, sa relation ak booy lan la?
Kan mooy booy? Booy ki may bëreel du booy de.
Dame Junior la lay wax.
Dame Junior du booy.
Du xale.
Ku yàgg ci kii bi rek la woon, Dame Junior bu ñu génnee Asie du xale.
Magoo nga bëgg a wax.
Moo mag fuuf.
Naa ne da ngay kafo la kafo Dame Junior wala.
Wóor na Yàlla bu ñu doon génnee quarante Dame Junior ma mag. Gars dañuy naxee rek di wax ay booy booy, Dame Junior nekk si yoon bi tardé ba combat bi passé, Yàlla wërsëgal ko mu am coow. Yàlla na day taalee nit si benn combat, Yàllaa ko taal si combat bi passé mu jaar fa tàkk, wax incha Allah dinaa ko fayat waaw.
Di nga ko fayaat. Da nga jóge si Ñang Baalo, ñu jàpp ne dafa da ngay xaar nga jëlaat xale yi. Kon li ma la wax rek, Nandi Fall léegi dafa commencé ko caatu booy.
Bàyyil wax xale du xale, kii may bëree lu xale, sama morom la. Waaw, du xale.
Ñang xale la.
Waaw, Ñang Baalo mën nga wax ndax maag magam bëre noonu nañ, même bu dee magam moom magoon ay bëre woon nañ, waaye kii may bëree nii du xale. Waaw.
Choix bi lan la? Dame Junior dafa daan Ama bu Yaraax, coowam bare ko ni nga ko waxee.
Choix bi du dara, coowu làmb la, am na coow propos, ñun ay mbër lañ, buñ toogee bëriwu dañuy pet, ñu proposé ma ko ma jël ko képp.
Nga bëri xale boo xamante ni guddi yi làmb dafa am ci moom yaakaar, surtout Géejawaay, muy Mët Mëda, Dame Junior doomu tuur bi.
Kan la làmb amul si moom yaakaar? Ñëpp la làmb am, ñëpp làmb dafa am si ñoom yaakaar. Waaw, Dame Junior coow ñu boole rek, waaw loolu la. Wax dëgg neex Yàlla, li may wax rek, man du ma bu jël mbër ba di ko seetaan wala man sama mënin laa xam. Lu Yàlla di dogal, Yàlla moo yor dogal, waaye man du ma jël mbër. Dame Junior du ma sax seetaan ay qualité combat am waaw.
Xamoo ko.
Man ni ma jàngee bëre du ma seetaan mbër. Dama doon jël mbappa takk sama ngemb dem mbappa di bëre façon mbër bu nekk, moo tax man du ma seetaan mbër. Mbër bu ma Yàlla boole ñu war a bëre, du ma jël sa vidéo di ko seetaan. Aw ma.
Voyagé ñëw, état physique bi noo gisee?
Ah, pour man dina indi lépp loolu.
Jàppoon ngeen daa waroon indi lépp lool.
Waaw.
Waane yaram bi moo kii moo primé quoi, yaram bi mënul jóg, mënul développé, jéem na ba sonn nag.
Ah, yaram bi mënul développé.
Waaw, ndax dafa logiqueul.
Luy logique?
Dame Junior moo logiqueul.
Ah, moo lisidul.
Waaw. Waaw.
Lisidul ngeen Dame Junior.
Normalul.
Ndax nga ne normal?
Waaw, yow yaa ma gën a xam normalul.
Ah, gënuma laa xam ne yow mii bëri moom xam nga.
Waaw, day suus ba ne fuc.
Day suus nga ne.
Waaw, ñun duñu ay ngaaka.
Laa ilaaha illallah.
Bu jour ba naa ko suus la ba mu suus.
Non, Dame Junior dafa ñàng rek ma daa doomu tuur bi mais doomu.
Waaye doomu tuur bi, waaye yow day sóob rek ngay doomu tuur bi ak doomu mat madaa doomu grand bi lay dajal.
Ah, ke loolu rek nga xam ci moom suus.
Ma ne la Dame Junior jéem ma xam si moom dara loolu bu jour ba la 20 moo ñu boole. Indicateur bi nee na man indicateur laa léegi dama koy gën a dëggal la 20 indicateur bee ñëw. Waaw.
Indicateur bi mooy ñëw le 20. Mais ci biir loolu naan dañ ko mosul xamee. Keroog nga am benn coow ba fa coow ci face to face bi. Ñu gis sax gis ngay génnee xéewal. Lan la yéen ñaar?
Jooyu ma de, dama leen ne moom war na sant policier yi fu mu taxaw wàccul foofu ba léegi bu wàccoon su wàccoon waa géej waaye wari si moom de.
Ah, looy wax ni?
Te nag bu mu jàpp ne nag dama ko indaale làmb ja bu ngaa bu defee bu dee mbër bi muy bëreel ngaaka la dana nax boom su wàccoon keroog signature bi danaa ko duma mu yem signature bi.
Mais yéen ñaar ban problème nga am? On dirait que ne ñi ngi naan yow yaa tooñ Dame Junior.
Yow xanaa yow géej waay nga dëkk yow.
Ban problème ngeen am? Damay laajte.
Dame Junior problème bu ñu am ñëpp Sénégal teg nañ seen bët. Dama taxaw mu diw ma affaire ma dóor ko.
Ah, dafa
Man après man maa taxaw ne ko dóoraatal. Man maa ko dóor ne ko dóoraatal. Wax ne ko soo dóor amul effet si man. Policier mu dóor ma, policier dox suñu diggante. Man ba ma fay jóge policier dañ ma doon garder.
Ah, nga ne Dame Junior dafa am lum la diw.
Waaye yow Fatma Dia yow yaa ngi si woon yaa ngi woon signature ba bu ngaaxa ngaaxulu gis nga lim ma diw ma dóor ko waaw.
Léegi après moom mu fay.
Daf ma dóor man maa ko dóor. Ba ma ko dóoree taxaw ne ko dóoraatal.
Yaa
Mu bàyyi ba man dama taxaw naa lu yàgg dóor mu bàyyi policier ñëw mu bàyyi policier ñëw mu dóor ma. Après mu taxaw fu mu taxaw ba may ñibbi Dame Junior wàccul fu mu nekk. Moo lay wane tapet la. Lu ñuy diwoo xeeñoo wuñ ko. Ba may jo wàcc man ba may ñibbi Baye Ndiaye dafa ñëw ne ma carrément dimbali ma nga dem. Man ba may ñibbi man Dame Junior wàccul fu mu nekk policier yéen ko wër. Su wàccoon rek ma xam ne ni góor dëgg-dëgg gannaaw lay yeewoo.
nga ne ki tuuroo ay xéewal kon sa bët bee xonxoon.
Man waaye man Dame Junior dama mën a jooy la way xewal lan xewal lan man dépassé naa loolu.
Mais ñu gisee ba mu dóoree sa tuñ bi toj na, même sa kanam gi dañoo gis mu changé, da nga jàpp ni dóor bi mu la dóor la waroon.
Déedéet man sama lii nii dama ko ëndaale.
Ah, d'accord.
Est-ce que dégg la mu wax? Moom dóoruma ku mooy dama ko ëndaale signature ba. Léegi nag man dóor bi ma ko dóor moom mu remise ma moom lu ma kii woon poudre bi moo duggoon sama bët. Poudre bi moo duggoon sama bët. Ba mu duggee sama bët ma koy dindi nii ah lu turu xewal dafa dugg sama bët waaw.
Léegi après ñu gis ngay xataraayu ne il faut que nga dóor ko, lan moo waral
Non xatraayoo dama ne policiers yi bàyyi leen am naa droit fecc loolu laa leen wax. Waaye boobu yëpp maa ngi doon teg xel ba mu wàcc.
su wàccoon?
Waaw su wàccoon moo xam ne du góor. Tapé dëgg mooy taxaw fu mu taxaw ñu wër ko. Mu taxaw di ba li muy diwoo laa bëggoon mu xeeñ ko. Waaw. Waaw.
Après ci biir loolu CNG ne doon def seen face to face leen fa indi woon, loolu après lu mu def si yow?
Non deful si man dara ndax man musuma jalgati CNG bañ ma waxee dama d'accord ñu bañ ne ma demal. Damaa génn dem man ba ma génnee dem booy bi laa fekk si bunt bi. Moo leen ma ne mbër yëpp ay tapet lañ ma leen fekkee si bunt bi noonu romb leen. Booy di ma saaga ne ma ne kuy góor na ma laal. Benn booy moo toll fee dóor benn xeer sama benn booy. Waaye ñoom ñoo ñëpp xam nañu carrément bu doon ay góor lañ kuy góor man bu may dem signature man dong may ànd. Jàmbaar dëgg loolu lañ koy seetee. Waaye dem ay signature di yóbbaale ay yemb man su ma yóbbaale yemb Grand Yoff xanaa moom ñoom duñ des. Man fay yow man dama am nu may ragal yow. Man biir géej waaye su ma fa amee soxla ma fay dem waaw.
D'accord. Nga jëm ci combat ba am importance ndax gis nañ ne instant bi xale daan na la. Tey combat bi fu mu la jaral gis naa la nga contact macha allah yokkat état physique bi.
Waaw man wax dëgg neex yàlla Dame Junior làmb ñu boole. Yaa ngi dégg li ma jaral le 20 laa koy lijjanti incha allah.
Kon li mu def ko ci face à face bi da leen gën a dugal ci combat bi.
Non lu ma def man déggoo lu ma la am ma si Dame Junior incha allah daan ko avec la manière laa bëgg ndax maag moom làmb boolewuñu. Dama ko daan avec la manière bu neexee yàlla. Coowu làmb moo ñu boole.
Dégg na ko ci cadre bëre mu ne moo la mën, moo la ëpp doole, ba pare moo la dàq bëre.
Ñu mu dëggal géej waaye luñ ko wax.
D'accord.
Man wóor na ma wóor.
Keroog signature ba ñu mu dëkkal Géejawaay, maa ngi dégg ci rumeur ñoom ay mbër yëpp ñu koy waxante di ko wax yokkal sa état bi li ngeen di baaxul.
Looy wax ni
Comme moo lay wan na nag xam nañ baax lu mu fi fekk.
kon nga jàpp ne état bi waroon naa ëpp indi lu
Waaye Dame Junior lu muy ah baax na
sóoraale wu ko dara ci bëre.
comme ma ñàkk a fayda ñoom professeur Mané nekk fi man ma bëre façon mbër bu nekk may xalaat Dame Junior comme war naa xoolaat sama bopp de.
Waaye ñu xool professeur Mané, mais le fait que bu ne moom xoolu la, Zarko la xool, loo koy dégg?
Dame Junior waaw moom xam nga moom phénomène la bu la xam ne sa waay dafa yaakaar la wax moom balaa may dem mi wax ay ñoom ñeme ñeme man pour man moom mooy comédien bu mag bi na bàyyi di tooñ man pour man sama mbër laay bëre ndax wax dëgg Yàlla Dame Junior des naa ko am miin quoi signature ba laa ko door a miin man ba ma ñëwee xam naa ne man pour man mbër laa jël ko comédien laa jël quoi waaw.
Ok, importance combat bi ci lan
Waaw mooy fi ma jógee combat bi war ma def erreur li ma war a yóbbu maa ngi koy téye xam li may bëre def naa ko sama bopp bu yàgg incha allah damay ñëw tari rek waaw.
ci côté mobilisation.
Waaw xam nga doomu Grand Yoff Yàlla moo leen nattu boo leen xuree rek mooy loolu ndax jur ba signature bi amee ba léegi ñu bëre mooy loolu man damay bu signature jàllee bu may dem signature dama ko bëgg a wax samay nit combat bi da leen metti trop nag pourquoi man ba may dem man dong ma ne ko nag non bugguma ñu ne ma ndaan moo def lii si làmb ñun tollootuñu foofu si làmb quoi ndax làmb dañoo toll fu la xam ne waruñu ko salteel waaye niveau bii booy jëmee làmb nii ñoo leen ko dàq ñoo leen gën a ñeme xot lu xoteeku ndax ñun dañ daan dem bëre ji fu kenn nekkul ñu dem di fa jaayante comme loolu mooy fit li ñu ñor di du ay fit làmb da nga ko war a defar quoi bu la neexee nag mën nga coow dund kii wante bu ko salteel quoi yaa ngi dégg lu wax boo dajee rayante leen waaye waruñu ko salteel ñun te fu ñu jëmee làmb ndox new fa.
Kon nga jàpp ne dafa am banditisme bu commencé dugg.
Non moom dégg dafa am quelques mbër yu koy def te ñooñu koy def li ñuy diwoo xeeñu ko ndax bu ñu àndul ak nit duñu am fit. Xam nga ne Dame Junior maag moom bu ñu daje woon si mbedd nii bët ak bët ñëwu ma xool.
Doomu tuur bi nga waxal de, nga ñëw maa xool.
Doomu Lac de Guiers bi ngay waxal de doomu tuur bi doomu Lac de Guiers bi ngay waxal te man bu ma séddalul ndox bi kenn du naan waaw. Xam nga ñoom ay ñuy tudd Lac de Guiers yëpp duñ dara man maa ngi dëkk si digg Lac de Guiers bi waaw.
D'accord, combat bi lu ñu mën a xaar ci yow, bëre xeex tóor mu daanu wala lan ngay indaale?
Lépp Dame Junior daal maa ngi dégg mi wax dàqal lëg bi moom bërëm yëpp am na benn combat bi rek laa mooy bu ma mujjee seetaan ndax combat bi seetaan naa ko moom ak boo yaraax dàqal lëg bi lay def amaa yëpp moom way boobu moom moo ko moom.
Dàqal lëg.
Moom moo ko moom ndax moom noonu lay bëree ay cappi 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 noonu yaa ngi dégg loolu lay bëree ay benn caxabalam boobu ndax moo di caxabal ma damm tànk bi cabaxal la am
Kon loolu mooy point fort am. La ilaha illallah.
waaw.
Ci biir loolu bala ñoo tàggoo bu dul tàqali ko, sa doomu nday sa xarit Zarko def benn sortie ñàkk ko, ñu gis ni tegle na presque ñaata combat, 5 combat yoo xam te ni ci ay dynamique de victoire la nekkoon. Combat am ak Sa Thiès ñu demee ni bett na la.
Waaw bett na ma bett boo ndax saakees ki mu mënta daan amul. Saakees champion la daanan la mën daan ku ne saakees moo daan du gàcce. Ñun Grand Yoff boo xoolee Grand Yoff bi dafa defarwaat ñun ñëpp benn lañ. Nii ba ma ñëwee net Zarko moo ma woo téléphone tey ma nekkoon ak moom saal ba ñoom Saliou Mané sama combat tax ñoom ñëw ndax ñoom ñëpp traité leen yëngal mooy ñoom ñëpp léegi-léegi moom ma doon poussé professeur teg maay coono ne ma doo bàyyi avant ngay ñëw xam nga wax loolu yëpp ñun fa lañ toll quoi ñun bëgg-bëgg Grand Yoff benn lañ. Xam nga defetu Zarko mooy defetu waa Grand Yoff yëpp ñun waa Grand Yoff nañu xam ne ñun ku nekk sa gox na la gënal loolu moo am solo quoi ñun doomu Grand Yoff lañ man muusu Grand Yoff moo ma gënal gaynde wu faneen man noonu laay doxee quoi xoo toppee ma mbëru Grand Yoff ay danga may ñëwal wala ñëwaloo ma man xam la laay toppee nit mooy mag yow ñoo bokk Grand Yoff man doomu Grand Yoff laay ànd ak nit comme ñun ñëpp nañ ko xamandoo mi écurie Père Diaw ñoom Tmax maa ngi koy encouragé fu lu ko dal metti na di ko wax nag ruus naa ko trop bu ma sañoon mu dellu si fii même bu dee mi ngi équilibré soo amee combat mu ñëw Grand Yoff ndax amuñu problème équilibre bi mooy équilibre bu mag bi équilibre bi mi équilibre Père Diaw mi équilibre yëpp ku si am combat mën nga ñëw fi entraîné ñu jàppale la ñun loolu la ñuy xàccandoo dóorandoo ñun ñëpp ay doomu Grand Yoff lañ defar quoi moo gën quoi warul ñaaw di gërëm nag sama boy bi ba ko waay bi taxaay ba boy bi waxee wax bi da ko metti yaa ngi dégg te si moom laay contacté li daan boy bi waaw.
D'accord, mais bala ñu tàggoo kon li nga ko wax rek, làmb ñu gis dafa amaat benn tournure.
Seen frère Siteu, antidopage bi nga xam ne instant bi commencé na ci làmba ji ba ñuy lam-laamee du bëre, dañ ko suspendre 2 ans. Loolu nan nga koy def?
Waaw, Malick la, sama waay la. Malick waaye mbër yëpp la. Waaw, il est temps tamit ah Père Malick ñu xoolaat tuuti làmb ji fu mu jëm quoi, ndax ñun ay mbër lañ. Làmb ji léegi li ñu ci bëgg tere dafa bare quoi. Keroog signature ba, man mi benn galañ laa yor, galañ ñu ne ma du dugg galañ. Bu ñëwee bay tere mbër ay galañ, comme làmb ngi bëgg a yàqu. Te bañ ma ko teree, nee naa la Balla Gaye dina di galañ, Siteu dina di galañ. Pourtant Siteu dugal na galañ, Balla Gaye indi na galañ, ñu du bàyyi la ñu dugg. Comme nag il est temps ñu xam ne làmb ji moom mu jël matukaayam, làmb ñu bàyyi ñu ciy tere yëpp, li ñu ciy tere dafa bare. Siteu mi ndaanaan la, champion la, yaakaaru jàmm gën la. Balla Gaye waxi noppi. Comme na làmb ji Baye Ndiaye def lu toll nii, tëgg làmbam ba mu des ay weer, ñuy wax làmb ji dana am. Waaw, ba ñu def ay fan bokk, ñuy wax làmb ji dana am wala du am. Loolu pour man niveau làmb war na dépassé foofu. Lu nga xam ne centaine de millions lay dugal, war na dépassé foofu. Ba pare ñàkk a déggoo CNG, erreur lu gënul weesu loolu. Siteu même bu dee te Maxime Morgan wax na wax bu am solo tamit, ndax nee na chaque combat Siteu ñu communiquer si loolu tamit. Mbër la moom, mooy mbër yëpp a yem, dañuy sóoraale wax boobu tamit, ndax mbër la, champion la. Yaa ngi dégg, comme bi mel noonu làmb soxla wu ko quoi. Làmb ñee bu dee ñun ay duñu ay fédération, làmb individuel la. Comme nag nañuy sóoraale loolu baax quoi.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial, jeex jàmm Boy Waranka. Loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.